Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre sur Feeling Dakar ak Kewel Info. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy la première dame, madame Cissé. Tey nag nekk ki nga xamante ne moom mooy taawam mu koy baptisé. Léegi dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu laaj ko quelques questions rek. Madame Cissé, maa ngi lay
Maa ngi lay fay bu baax.
Tey ban yëg-yëg nga am nga xamante ne moom mooy sa, mën nañ sa taaw, te tamit ngay sëy ki nga xamante ne mën nañu wax célébrité, muy Lac de Guiers numéro 2?
Voilà, maa ngi am dama kontaan daal. Voilà, dama ànd ak contentement franchement. Sama mbokk yëpp ñëw, sama famille jëkkër aussi ñëw. Voilà, franchement rafetal nañ bés bi moom rafet, voilà. Ma kontaan.
Ñu dégg sànq sa borom kër mu wax benn wax bu rafet ci yow, que ni fu mu la yem loo ngay yem, ne depuis ba mu la takkee ba tey coow nag mooy ak làmmiñ bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais tout le temps yaa ngi ko comprendre ci lépp yow daal, macha allah.
Waaw, mais ni muy doxalee ak man rek, man tam noonu lay doxalee ak moom. Affaire yi méttiwul, lépp compréhension la. Nit daal yaa war a mën a xam nooy gérer sa ménage. Man comme ni ma ko daam di waxee rek, benn wax bi laa am: yaa xam nu ngay gérer sa ménage. Voilà, sëy méttiwul de, non yow, mais yow yaa xam rek naka ngay gérer, yow yaa xam bañ a déglu kenn. Voilà, yam daal fiñ la yam looy tout ça, boo ko defee am, boo amee kilifa daal. Voilà, nit boo amee kilifa rek moom dafay neex a jàppale. Boo amee kilifa rek di déglu rek, dara dara du la kii, dara du la jaaxal en fait.
Si sa célébrité yomb na?
Bref, sëy sëy la rek de.
Te ku ci mel ni comme Lac de Guiers numéro 2 mu nekk ci li nga xamante ne moom mooy ci mbiru làmb, te gis na làmb coow yeeg bruit ak xale yu jigéen, mais est-ce que sa yëg célébrité yomb na?
Sëy sëy la rek. Dangay gis jabaru ministre bi par là, jabaru député bi par là, ñoom tam dañuy daj ay coono. Voilà, parce que même nit ordinaire, nit pas célébrité en fait, mais nit rek comme yow par exemple. Man mun naa loolu si nit yi la, mun naa am ay connaissance yu bari, mais ku ñëw rek danga koy yaatal, xajal ko, voilà, tijji sa kanam, parce que nit ku nekk am ay ñu la kii tamit, am nga say nitu démb en fait, ñu lay jàppale, ñoo xamante ne ko boo jaaxle ñoom ngay gis et tout. Voilà, ñoom tam doo leen bàyyi ginnaaw, ñoom tamit ci lañ bokk, doo leen bàyyi ginnaaw.
Madame Cissé, est-ce que fiir na?
Ah oui, bien sûr.
Non, Papis dee dama ko doon ne elle est très très jalouse.
Ah oui, bien sûr, ouais, duma may dara.
Ah, donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a fëgg nag?
Fi kenn fi fëgg.
I yaa dam ca dam nga caabi ji.
Bu yàgg.
Ah, Papis wala lool.
Man maa ko engagé.
Yow yaa ko.
Dem naa caabi, kenn dugg.
Yow yaa dem caabi yaa kon xale jigéen ñi ñëw di ngeen daal tous. Beneen bi mooy, ah, est-ce que di nga seetaan làmb?
Non, non, loolu sama domaine franchement. Loolu seen yëf la daal, seen métier, ku nekk ak métier wa.
Ah.
Ñoom nee nañ seen yooyu làmb yëfu góor la fait, waaw.
Ah, Papis bu bëre nooy def?
Tranquille.
À l'aise di nga seetaan ay combat?
Bien sûr.
Ah, à l'aise.
À l'aise. Ah, nit koo dëkkal tout le temps tamit, nit koo nekkal daal, xam nga moom mooy kan. Seede Yàlla donc.
Da nga am confiance ba tellement que buy bëree da nga naan moom mooy daal.
Non, ama yooyu am pression boobu.
Doo am pression. Lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, ñoo xamante ni peut-être tey chance bi nga am amuñu ko, wala ñoo xamante ni ñu ngi ci biir sëy, soit ay jabaru mbër la ñuy doon, wala ñoo xamante ni tamit ñu ngi ci biir néegu sëy, ban message nga leen di lancer?
Non, mais méttiwul de. Nit ku nekk yaa war mën a xam nan ngay gérer rek, gérer sa bopp. Du ñàkk nag parfois ay laalante yu ndaw am, mais ça passe, ça passe. Yenn kii daal, yenn détail daal bu si dugg daal jar ko.
Yow ut ay xarit ak ay àndandoo yëpp, loolu boo ko defee ko sa sëy dafay macha Allah. Parce que man moom nu gisee nii, man awma xarit, awma xarit, awma àndandoo. Tout le temps ci wetu Papis rek laay toog, tout le temps ci wetu Papis. Mun naa yem journée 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 lëmb nekk ak nekk moom kese laay nekkal journée lëmb. Awma xarit, awma àndandoo, dew ma fenn daal. Man moom rek laa xam ak sama yaay, jeex na. Parce que ñoom rek laa fi am, ñoom laa xam, sama yaay ak sama sœur yi, sama sœur mu ngi nii, ñoom laa fi am daal. Man daal ñoom laa xam daal, ñoom laay nekkal. Su ma nekkul ak Papis, ñoom la, ñoom laay nekkal.
Gis nañ sa goro bu góor, yéen ñaar da ngeen am benn complicité la, gis nañ leen yéen ñaar ni ngeen mel. Tey mu nekk sa papa yi ki nga xamante ni moom mooy doom. Lan nga koy wax?
Waaw, kooku moom si il est spécial. Yàlla def na sama papa jógee na fi, mais jooyu ma benn yoon. Mu jël ma tamit teg moo fu mu tegul kenn, bëgg ma, il m'aime, xaw ma, vraiment il m'aime, waaw.
Maa ngi tey moom waxloo nañ la.
Ngeen ma kay.
Wax moom munu ko, mais waxloo nañ ko ndeysaan, ndax bés bi moom moo ko laaj, ndax kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla am. Ndax man tamit ma koy seede, ku baax nga, ndax man dama fay ñëw. Franchement, ndax boo ñëwee yaa ngi ubbi ñëpp di jël lekk di ko joxe, di kaf, di ree, yëkkati sa alal di ko jox sa borom kër, naan ko ay joxe bi. Loolu moom man maa koy seede, ku baax nga. Di la ñaanal sa sëy bi, Yàlla na ci Yàlla defal jàmm ba papa màgg ba la yóbbu màgg ci barke Seydina Muhammad. Ba moom tey benn lan ngay wax Lac de Guiers 2?
Waaw, qu'il continue sur ce lancé, voilà, qu'il continue sur ce lancé, parce que xaw ma kat ne, mais man moom ça va quoi. Waaw, ni mu mel nii, voilà, neex na ma. Waaw, xaw ma dara lu koy reproché, waaw.
Kontaan nga daal ci moom?
Torop. Ñuy def lépp lu ko war, ñuy def devoir am, ñuy def lépp lu ko war. Franchement, bëggul ma xiif, bëggul dara lu metti. Ba si sama famille bëggul dara lu ma metti. Ñu may taxaw bu baax a baax a baax. Donc qu'il continue sur ce lancé, waaye bu mu déglu kenn metti moom, mais bu mu déglu kenn daal, qu'il continue sur ce lancé, voilà, vraiment.
Parfois boo toogee gars yi day dégg làmb ñu koy critiquer et tout, nan la def ci yow?
Rien, rien du tout. Man loolu sama yoon nekk si nit. Boo ko xamulee, genre mën nga ko nekk di critiquer et tout ça, mais yow mi nekk ak moom, boo kiiwee, boo naïve tuuti rek wala nga am benn pensée bi rek, mën na la yàqal lu bari, mën na la yàqal lu bari sa affinité ak moom, sa nekkin ak moom daal. Waaw, moo tax man yooyu duma ko kii sax, duma ko bàyyi xel. Yenn saa yi damay toog di lire commentaire di xakkataay di reetaan, mu naa ma: "Yow lii ça te fait rien?" Ma ne ko: "Non, non." Ma ne ko: "Man moom yow ñii dañuy wax rek, mais am xamuñu la." Ma ne ko: "Ñii dëkkuñu ak yow, dañuy gis rek ni ngay pratiquer, à travers ça lañ lay juger et ça c'est pas bien." Ma ne ko moo tax man loolu ça me fait rien en fait, waaw.
Kon am jëkkëru mbër métti na de.
Non, gisuma si metti de, franchement. Ah, man sama côté méttiwul, sama côté méttiwul, parce que maa ngi si jàmm. Man moom maa ngi si jàmm, sama côté méttiwul, maa ngi gérer sama ménage. Ñeneen ñi dégluwuma leen en fait, du ma déglu ay affaire ñuy wax ak yooyu noonu. Je suis comme ça, waaw, je suis naturellement comme ça nag, waaw.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant sama yaay, sama yaay maa ngi koy sant, maa ngi sant sama yaay, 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 maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, sama xarit yi ñëw yëpp maa ngi leen nuyu, wax merci, merci si taxawaay bi. Sama famille ñëpp maa ngi leen wax merci si taxawaay bi. Voilà, kontaan naa trop ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ndella, ma copine, soutenir na ma bu baax, samay sœur, sama copine bi Falaouso, waaw, ñoom ñëpp ku nekk daal jàpp na si affaire bi ba macha Allah taxaw na. Awma seen fay, maa leen di sant bu baax a baax a baax franchement. Sama sœur yi ñëpp, franchement, yaay Ndella sama yaay la, ñëpp jàppale nañ ma daal bu baax a baax a baax, taxaw nañ bu baax ci bés bi.
Rendez-vous ce soir.
Sama famille jëkkër tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Ñoom tamit ñaawaluñu bés bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ànd bi yàgg, di ñaanal sama borom kër, di ñaanal sama goro, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam, Yàlla mu wéral ko, mu am wér bu baax a baax a baax, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam. Moom comme sama papa laa ko def. Sama famille jëkkër, encore une fois maa leen di remercier, maa leen di remercier bu baax a baax a baax. Dina wax kontaan naa trop trop trop, franchement waaye.
Rendez-vous ce soir.
Ah, ce soir ci kanam waaye.
Nga def lu baax.
Ah.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.